Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki waa bitim réew, muy diaspora bi, fu waay mën a nekk nag, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, ñu ngi bokk di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ñu fi indi, ci moom la ñuy delloo. Di leen jaale li nga xam ne moom la ñu seq ñun ñëpp, muy nitu Yàlla ku baax kii nga xam ne Sénégal yi sëngeem nañu démb, ñépp jooy nañu, seen rongoñ tuuru na ngir ñàkk perte bu mag bi ñu am démb ci nitu Yàlla kii di imaam Alioune Badara Ndao rahimahullah, yàlla na ko Yàlla yërëm. Imaam Alioune Badara Ndao di koo xam ne tarbiye na ay junney junney nit ci lislaam, ci njub, ci mbaax, ci ngor, ci xam sa diina. Bari na kuy jiite ci jàkka wala ci jumaa, li ci ëpp ci réew mi ñu ci bari imaam Aliou Ndao moo leen jàngal. Bari na ñuy samp ay daara fii ba Farafeñe ba Gàmbi ba fu nekk, imaam Aliou Ndao a leen jàngal. Yar na nit ñi ci lislaam, yare na ci ngor, jàngale na tarbiya ba képp kum yar tey jii buñ la faloon ci nguur doo détourner kees, doo rey nit, doo triyande, doo def transhumance. Imaam Aliou Ndao fexe na ba jikko yu sell yooyu def na ko ci ay junne junne doomu aadama. Monsieur le président de la république nag di Macky Sall xëy rek tuumaal ko ak terroriste goo xam ne imaam Aliou Ndao, billahi la si laa ilaha illa huwa, xamul luy terroriste. Imaam Aliou Ndao du terroriste de, amul mbokk muy terroriste ci àdduna, amu ko. Waaye Macky Sall ne ko terroriste nga, yebal gendarme yi ñu ñëw fa 3 heures de matin ak seeni kàggu ak seeni yére yu ñàng, ba mbokk kër ga am fa benn jigéenam bu fa tiitee. Li may wax ñu ngi may dégg, ba gannaaw Yàlla ci la feebar ba ni mu dem barsàq. Imaam Aliou Ndao ñi fekk ko ci biiri mbokkam, fekk ko ci daara ji, fekk ko ci biiri soxnaam, fekk ko ci askan woo xam ne tey moo leen doon jiite, nekk seen yaakaar, ñu toroxal ko, takk ay loxoom, dugal ko ci biir oto, gendarme yi wër ko. Keroog la imaam Aliou Ndao dem, ndax asgor soo ko defee loolu rek rey nga ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Monsieur le président de la république Sénégal, fi nga dëkk ak sa frère, sa mbokk imaam Alioune Badara Ndao di sa doomi baay, ngeen bokk dëkk ci réew mi, nga yor fi baay, yor fi ndey, mu yor fi baay, yor fi ndey, donte kon dundatuñ, ni nga dëkkee ci réew mi noonu la fi dëkkee. Nga xëy benn bés rek tuumaal ko tuuma ji, waaye Yàlla def na sutura ba loolu amoo ca ndam. Bañ ko toppee topp ko 2 at ak 8 weer. Foo dem nag am na fa ñu xaw a jub. Am na ci benn juge boo xam ne ràññee nañ ko ci, ba moom bokk na ci ñi nga xam ne tey ñoo ko ne sëñ bi seet nañ koo ak suuf, waaye li lee tuumaal du yow. Ñu ne ko yalax bàyyi ko mu ñibbi Kaolack, kenn dàmp joxu ko ndàmpaay. Imaam Aliou Ndao du terroriste. Monsieur le président de la République, nga làq sa kër ay sàcc ñoo xam ne tey ku ne xam na liñ jël ay géwél ay milliards bañ di leen sàcc seen biir kër, 800 million lu topp, ñooñu de yóbboo leen kaso. Ñi nekk ci assemblée bi nekk ay député di soppi ay xaalis, ay dollars ak euro, buñ tëddee ci kaso it rombul 6 weer, ñooñu de tëjoo leen kaso, téyewoo leen fa, kenn dugalu leen ci néeg boo xam ne amul fenêtre, amul fu ngelaw jaar, ñu taal ay laser tiim ko, defoo ko sa bokk yooyu. Li ma gën a jaaxal, ba nga toogee ci réew mi ak léegi gisuñu kenn ku la wër bokk ak yow nga jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi. Déedéet, man de gisuguma ko. Waaye imaam Aliou Ndao moom bokku ci ñi ñuy teg conc. Yow yaa wax sa làmmiñ, am na ñoo xam ne maa teg conc ci seen koo ba kenn mënu leen laal, yaa ko wax de. Waaye imaam Aliou Ndao moom bokku ci ñuy teg conc. Suñu jarbaat boobu Boubacar Seye sans frontière fii la wàcc rek aéroport, nga jël ko yóbbu ko kaso, ba bi muy génn sax jabet la fa jëlee. Tey nag lenn ci kër yi diine ñoo dajewaat tey gannaaw buñ jógee Kaolack démb, ndax ñun ñoo ko jëlee hôpital Fann, topp tali bi ba yegg Kaolack ngaan Alassane. Mbooloo ma fa wàcc démb, xam naa ne mbooloo mu Yàlla yónni la, parce que imaam Aliou Ndao képp ku ko xam nga dégg ne tey jii wuyu na boromam, fu mu la mën a fekk ci àdduna di nga bàyyi lépp looy def dem taas ca barke ba fekkee buñ koy rob. Nga jàpp imaam Aliou Ndao moomu Ñu fitnaal ko ci kaso bi, mu sonn ci kaso bi, ñu taal ay lumière, ay laser. Bu bëggee nelaw sax, lu mel ni ay cuuj la ñuy indi muy sab, du nelaw pendant 2 at ak 8 weer. Man mii di wax ak yow, mas nañu waxtaan bés, mu ne ma: "Sëñ bi, man de ba ma génneeg léegi, taxaw taxawaay bu yàgg sax mënu ko, su ma taxawee damay lox." Loolu lu muy tekk mooy xam nañu ne ci kaso bi feebar la fa génne waale. Waaye Yàlla moom mooy atte ëllëg, man du ma paase foofu. Li des Yàllaa ko yor, Yàllaa koy atte. Monsieur le président de la République, da nga ñu waxoon ne tey Sénégal da nga koy yor ci yor bu sell, da ngay maandu. Yaa ko waxoon de. Lépp lu yàqu woon, alal juñ sàcc, da nga ko delloosi. Doo am def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, lépp yaa ko waxoon. Abdoulaye Wade nga joteeg moom ni Sénégal yi yëpp ànd ak yow, participer, jàppale la, nga def tournée wër àll bi, kaw ak suuf, ñu topp la ba yóbbu la palais, jox la assemblée bi, jox la tribunal bi, jox la suñu militaires yeeg suñuy police rek yépp, ne la lañ la wóolu. Yow nga jàpp nag dooley police, dooley gendarmerie, dooley administration bi yépp di ko dooti suñ kaw léegi. Jàpp tëj, jàpp tëj, jàpp tëj. Khalifa Ababacar Sall di sa doomu baay bu ngeen bokk dëkk bi, liñ ko tëjee woon yaakaar ne kenn du wax ay 10 milliards ak yooyu, te am na ñoo xam ne tey ñu ngi détourné ay alal ju kenn xam nu mu toll, nga yóbbu kaso. Boubacar Seye nga yóbbu kaso. Déthié Fall nga yóbbu kaso. Ahmed Aïdara nga yóbbu kaso. Cheikh Bara Dolly nga yóbbu kaso. Abdou Karim Gueye nga yóbbu kaso. Maanaam li nga yóbbu ci kaso, Clédor Sène nga yóbbu kaso. Ba nga toogee ak léegi 800 lu topp ci nit, ay doomu aadama. Li nga def kenn mësu ko def Sénégal. Du Senghor, du Abdou Diouf, du Abdoulaye Wade. Monsieur le président de la République, ngelawaay, li nga waxoon, man ngeen maa seet feet fu nekk ba mu des wax waxi troisième mandat. Yaa wax loolu mu leer nañ. Bon, sa ministre yi bu ñu taxawee naan la mën ngaa nekk troisième mandat, ñi koy wax waxuñu dëgg. Te billaahi da ngeen ko siq ak Sénégal yi, parce que nag fii Sénégal la, ñun ñëpp ñoo bokk. Seeni poste ngeen di sakkanal ak seeni place, mais li ngeen wax xam ngeen ne tegu leen ko ci dëgg. Macky Sall waxal na boppam, nee na moom mënul def troisième mandat. Mën nañ ko séentu fu ne ba mu des foofu. Yéen naka ngeen di taxawee di wax ne mën naa def troisième mandat ba pare ñenn ñi taxaw Ousmane Sonko boobu? Ñun Ousmane Sonko jàppale wuñ ko. Nit kuy wax dëgg la ñu jàppale. Nit ku jub. Yo sallallahu alayhi wa sallam tagguñu ko lurul jub, jikko ju rafet. Ousmane Sonko bañ ko dalee digg ak léegi gisaguñ mu saaga nit, gisaguñ mu xas nit, ay nit tamit gisaguñ ñi def lu mel noonu. Te it mësul wax génn ca, gisuñ mu tuumaal kenn di accuser kenn. Ñun loolu lañ gis ci moom. Kilifa diine yenn yi nga xam ne tey ñu ngi koy woo ci seen bopp it, loolu lañ gis ci moom. Kon nag lenn ci kër yi diine yi tey ñu ngi jaale waa Sénégal yépp fu waay mën a nekk. Démb de yi Sénégal wërngal këpp ñëpp jooy nañu. Jooyloo nga ñëpp, monsieur le président de la République, góor, jigéen, mag ak ndaw. Picc yi ci garab yi sax jooy nañu démb imam Alioune Badara Ndao, te lépp yow a. Suñu mbokk nag dégg nañu waxtaanam, di jàngalekat, di jàngkat, di am xam ko am xam-xam, muy imam Dame Ndiaye. Imam Dame, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ne ku am ngóora nga, xam naa ni itam ku bëgg lu baax nga, waaye nag ñu ngi lay xamal ne la madame Dame bi, Marème Faye Sall, Marème Faye Sall, su bëggoon tey def lu baax, ndimbal ba jëkkëram jàppee imam Alioune Badara Ndao tëj ko ci kaso bi, te mu wóor ko ne lii ay tuuma la, imam buy jàngale alquran, imam buy jàngale xam-xam, imam buy jiite ay jàkka di jàngale, yor ay daara, mu wóor ko ne lii ñu ko tuumaal du dëgg, mu taxaw wax jëkkëram ne ko génne ko, dañ ko tooñ, génne ko, du terroriste, nit ku baax la. Bu defoon intervention jamono jooju, bon mën nañu wax ne madame la président def na lu baax. Waaye bàyyi nit ba mu nekk ci diggante dee ak dund, sukuraat, imam Dame Ndiaye, 100 dërëm soxlawuñ ko ci moom, soxlawuñ ko ci mag jëkkëram, monsieur le président de la République. Mbokki imam Aliou Ndao du ñu mas a jël mukk dërëm di ko jëmee ci lu jëm ci imam Aliou. Heureusement, subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ko indi woon, jël na ko démb, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon imam Dame Ndiaye, xëy na da nga xër, waaye nag foofu moom ñu ngi lay xamal ne la ñun ñi nga xam ne tey ay wëllëreem lañ ak ay bokkam, loolu moom duñ ko mas a wax, duñ mas a fekkee fuñ koy waxee te ànduñu ci.
Ndax fam wax ja baaxee woon mooy fañ ko tuumaalee tëj ko ci kaso bi. Bu fekkoon madame le président dafa jógoon taxaw défendre ko comme ni ñuy défendre ñeneen ñi nga xam ne dañu soppi xaalis ak ñeneen ñi yor ay milliards te kenn jàppu leen ak ñi def lu bon ci réew mi. Waaye moom dañ koo seetaan, kenn tegu ko conc, mu nekk ci kaso bi 2 at ak genn wàll. Tey nag wuyu na boromam. Kon tey bu nekkee ci diggante dee ak dund, janax du wuyu mukk woote muus. Fu muus woote réunion, janax du fa taxaw, ndax xam na ne bu demee du dellu si. Kenn ku ne say noon duñ leen ne kaañ dem ñu yóbbale ñu faj la. Loolu moom xam ngeen ne loolu mënul nekk. Kon Imaam Dame, loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi jéggalu, waaye loolu moom ñun ñi nga xam ne ay wëllëreem lañ, wax dëgg Yàlla loolu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Te Yàlla def na ba nga xam ne tey moom mi fi nekkoon jiitu nañu te dañ koy fekk. Mbokk yi, ñun ñi ñu wooyee kër yi diine yi day war nañu xoolaat suñ bopp bu baax, nga xam ne am na lu ñuy bëgg a ñàkk te mu ngi xeeñ, mooy confiance su population bi, confiance su àdduna bi, confiance su taalibe yi. Ñu ngi koy bëgg a ñàkk de, ñu ngi koy bëgg a ñàkk de, te dafa mel ni sax ñu ngi koy ñàkk léegi, te dara waralu ko nag ci ñun ñii la. Lii may wax nag ci sama bopp laa koy dalee, bu kenn yaakaar ne may dal ci kaw kenn, déedéet, dama cee bokk. Waaye maa ngi yëg ne ñu ngi ñàkk confiance su population Sénégal. Dem nañ ba fi mu nekk nii mënatuñoo fal, mënatuñoo folli, te mosuñu ko mën sax nag, mosuñu ko mën, waaye mënatuñoo joxe benn ndigal ci del wateel diw wala loolu. Loolu moom jeex na, ndax ñi ñu war na wóolu wóolu woon ñu wóolootuñu ñu. Dañ fi nekk nag di maslaa rek, waaye confiance bi mu ngi dem, te ñoo ko teg suñ bopp nag. Ndax la suñ maam yi nekkoon, buñ ci nekkoon téye daara ji, te jàngukaay yi, kenn ci ñun ku ne su ko état bëggee laal ñu jóg taxaw wax. Ndax imaam Aliou Ndao, lii suñu mbokk Baye Fall boobu wax barki démb mooy dëgg. Ab sàmm bu ñuy lay sàmmaloo ay gàtt, war nga koo sàmm boobu ci benn ruur, waaye dañu seetaan, kilifa yi dañu seetaan. Wax yooyu ñëpp dégg nañ ko. Sëriñ bi wax nga dëgg, bu ci dellu gannaaw, Yàlla fay bind na la ci ay tiyaabo. Bu ci dellu gannaaw de, am nga ci tiyaabo, am nga ci jaamu Yàlla. Li nga wax ci ñun, man mii man nga waxal, loolu nekk na ci ñun. Ndax imaam Aliou Ndao mii dañ ko seetaan, dañ ko seetaan. Gannaaw ñun fi mu ne professeur Cheikh Omar Diagne dañ ko seetaan bañ jàpp ko. Am na benn kilifa bu jóg di santaane pour ñu téye ko fa, xam nañ ko. Suñ ko waxoon tey ñëpp dat gémmiñ. Ci suñ biir dañuy xeex suñ biir. Te ku jàppale Macky Sall tey ci li mu nekk rek, bëggoo sa réew. Ndax kiy dóor nga ne ko dóoral, ki ñu dóor nga ne ko bul jooy, Macky Sall day dóor. Ndax bi fi affaire bi amee génn na léegi da ngeen maa bett, danaa fayu. Kon ku bëgg Sénégal, bëgg sa askan, bëgg say nit, doo jàppale Macky Sall ci jamono yii. Ñun nag li tax ma rus en tant que nitu diina, en tant que ci kër yi diina yi, mooy nga ne yow ay nit ñu baax la jur, sa maam ñu gëm ko, gëm sa baay, ñu topp la, nga dugal leen ci parti politique, dem ba ci cëppaanga ja nga wor leen, jaay parti ba def ci sa poche. Yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu maa yaxda'uuna illaa anfusahum. Te ñun ñëpp ñu jàng loolu, xam ko, xam li Yàlla wax ci wor. Waaw, fi quluubihim nekk na seen xol maradun wopp, woppi lan? Woppi feebar, woppi wor, woppi naafiq, woppi lu ne. Parce que mënoo ànd ak nit ñi ni woo leen, orienté leen ci dara ba yàgg nga roccee ko ca. Da nga ne kenn du la wax dëgg. Man ci sama bopp laa koy waxee nag, jëmewuma ko ci kenn. Bu kenn yaakaar ne moom la attaqué. Li may wax dama caa bokk, sañ koo wax, wax ko. Nañu fexe ba defaraat suñu jikko yi. Yàlla kat ñëpp la fi nekkal. Ñu wax ko waxati ko. Rasulullaay mi gën ñëpp mu ngi barsàq di xaar. Bés penc Yàlla atteegul kenn. Kenn fokk ñëpp dee faatu, Yàlla siisu nit ñi. Waaye nag bu ñu joxee war ma nañ ko xam. Serigne Moustapha Sy Moustarchidina, ñu ngi lay sant di la gërëm. Def nga sa warugar, xaw nga sa yoonu papa Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, fayal ñu ñëpp nag. Serigne Habib Sy bu maam Abdou ca Jaksaaw ak Alioune Badara Sy bu maam Abdou, seen taxawaay population bi xam nañ ko, yëg nañ ko, xam nañ ne ànd ngeen ak population bi, yërëm ngeen population bi. Sëñ Moustapha Sy Moustarchidina, sa taxawaay ci Sénégal, Sénégal yi xam nañ ko. Daaw ba ren, lu ëpp daaw sax, yaa ngi nekk ànd ak sa population. Gis ngeen xale yi dofuñu de, ñun ñii xale yi dofuñu de, xam nañ liñ melokaano de, xam nañ aussi li xew. Lépp luñ nas gas ko suul maasale ko, xale yi danañ topp ñall wi ba sulliwaat ko, génne ko ne lii la. Parce que fi mu ne réew mi dafa soppeeku.
Tey nag fi mu ne kenn gëmatuñu nag. Xanaa maslaa fi nekk de, waaye ngëm amatul de. Man ci laa bokk. Dañuy daan jox addiye, di ñu jox lu ne, di daw ci suñu gannaaw. Waaye gis ngeen Ousmane Sonko bii sax, barki Dembo Ndiaye, bu génnee léegi taxaw ci station di jënd gasoil sax, ñëpp fàq. Dara wala ko lu dul njub ak dëggu. Buur ba mu doonee buur ba léegi, dëgg ba mu doonee buur ba léegi, mosul folleeku, du ma sa folleeku. Kon nag suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñuy dégg seeni tur, donte kon gisuñu leen, ku ñu wax Akhenaton, ku ñu wax Déthié, xaw ma ak Madoune Diop, xama booy Cambérène, dégg nga, Madoune Diop ak nakalaati Kaayif soo xaw ma ba ngay dem ci Ousmane Tounkara. Il faut ñu tudd leen parce que doomi réew mi ngeen, te da ngeen a sonn ci Sénégal te kenn fayu leen. Lu baax rek ngeen bëgg. Yéen a ngi wax guddeeg bëccëg, suba ak ngoon pour Sénégal baax. Waaye léegi li ma gis, monsieur le président de la République, ku ñuy jéem a jàpp di indi Sénégal, dafa mel ne kon Sénégal safara la wala Sénégal kaso la. Ku ñu bëgg a toroxal rek ne di xaaral ñu fexe la jàpp, def mandat daal indi la Sénégal. Xanaa kon Sénégal léegi kaso la. Kon yow xam nga ne Sénégal fi mu ne métti na, te la nga waxoon ak xale yi pour ñu am liggéey, xale yi ba léegi ñu continuer di dee ci géej gi. Li dee daaw jéeg ak ren kenn xam nu mu toll, comme ni ko sëñ Moustapha Sy waxee. Te dëgg la, li dee ci xale yi kenn xamul nu mu toll. Rawatina nag insécurité totale, insécurité totale. Fi ne boo paanoon ci àll bi, ay bandi fekk la fa rey la. Ñi moo ubbi benn cantine fi mu ne ci yoonu dem ñaaju bi. Boo fa créé woon tey benn restaurant tey, def fa jàkka, def fa restaurant, def fa say affaire, wallahi semaine doo ko def te reyuñu la, affaire la fa agressé la. Yow Macky Sall, loolu xam nga ko yow. Insécurité totale. Jamante paaka yaa ngi mel ni tulleeg male. Permis de point yi surtout anamu. Foo jaar camion ñu arrêté la. Yéen policiers yi, yéen gendarme yi, yéen magistrat yi, waaye ngel la lii de amutoon ci Abdou Diouf, amutoon ci Senghor, amutoon sax ci Ablaye Wade. Kenn ku ne ci yéen dafa jàng bañ def ko commissaire wala colonel, wala juge wala président tribunal. Sa garaat boobu, benn garaat bu nu ko koyee, même président day moom moo la fare kaw. Waaye nag yow sa garaat bi dafa am lu la garaat boo sant, dafa am lu mu la sant. Daf laa sant ne la suñ la joxee loo xam ne du dëgg, bañal. Waaye lu ñu la sant rek nga def ko. Ay préfet di politique, Macky Sall dugal na ñëpp ci politique. Docteur day politique, commissaire de police day politique, gendarmerie day politique, eaux et forêts day politique. Mboolem tey ñi nga xamoon ne ñu nekkoon ay sécurité, ñu xamoon leen ñu maandu, fi mu ne Macky Sall dugal leen ci politique. Politique rek. Léegi sax day wax ne léegi sa koñ boobu fa amul dara ma dàq la. Yow sa koñ boo fa amul dara ma dàq la. Bu ko defee nga jël xaalis bi séddale, di jënd ay nit. Nga ne yow corruption ngay xeex, yow président de la République ngay jënd ay nit. Waaye léegi yow lii nga wan Sénégal yi léegi, bu ci doom yi yaroo fu ñu jëm? Monsieur le président de la République, Sénégal yëpp ngi jooy. Sénégal yi sonn nañ. Dëkk bi fi mu ne fépp ndox la. Booy liggéey lu toll ni Sénégal, Sénégal amuñu moyen, amuñu oto yu baax, amuñu yoon yu baax. Nga jël benn xaaj bu paree ca déwén sa wala ci ñaareelu at ba nga jël ba ca des. Waaye fu ne nga laal ko pour nag fas yéene ne yow ku fi war a yàgg nga. Loolu lay niru. Waaye déedéet, ñaari mandat rek ci nga yem, incha Allah rabbi. Wallahi ñu ngi lay ñaan nag ngeen la waay, coowal Ousmane Sonko lii, coowal keneen, coowal keneen, nañ ko fay nag, nit ñi am jàmm, nit ñi sonn nañ. Ay riixate yi, ay jiñante yi, nañ ko arrêté. Lii kat kenn mësu koo gis ci réew. Àdduna bépp ak ñu reetaan. Diwoo ko biiral, diw fekk nañ ko fii viol nangam, am ci ñuy wax, am ci sax ñu wut xaalis léegi ci loolu. Ngeen la waay, monsieur le président bi, wax ji fay ko nag mu jeex ci réew mi takk. Ousmane Sonko mënuloo koo baare ci élection yi di ñëw, mënul nekk. Parce que yow moomoo Sénégal, da nga fi am cër, mu am fi cër. Waaye diw mooy bokk, diw du bokk, diw mooy bokk, diw du bokk. Ba suppléants yi moo mujj dem. Ñu ruslu suppléants yi ñoo la gagné. Te opposition bi kat ndam li ñoo ko jël. Donte kon def nga say daaba daaba, mais ñëpp ñun nit yi diine yi, ñun ñëpp seede nañ ne opposition bi gagné na. Ñun ñëpp seede nañ loolu. Ak loolu Cour constitutionnelle mën a defal, ñëpp xam nañ ne opposition bi gagné na. Ak loo mën a def nag, te yaakaar na yow xam nga ko, yow mii, yow président bi, xam nga ne xel ne opposition bi gagné nañ ma. Ngeen la waaye indi ci réew mi jàmm. Ngeen la waaye indi ci réew mi jàmm. Sénégal ñu ngi jooy jàmm, jàmm lañ bëgg. Macky Sall, indil Sénégal jàmm. Indil Sénégal jàmm. Ngeen la waaye indil Sénégal jàmm. Imam Aliou Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Man de duma ci sori, waaye nit ku baax dem na, nit ku gore dem na, jàngale alxuraan ba dem na, ku taril ay junne junne taalibe alxuraan dem na.
Ñu ngi gërëm nag mboolem fu waay nekk di jàngalekat alquran ak dëkk boo mën a nekk, sa taxawaay rafet na. Surtout nag Pastef, yéen de démb nemmeeku nañ leen foofa ca mbooloo ma. Fu waay mën a nekk ci réew mi, réew mu mën a nekk, dëkk bu mën a nekk rek, fees nañ fa dellu démb, jénne ci seen poche, di sonn, di dem ak a ñëw, di joxe ndox. Yeneen parti it gis nañ fa ñu bari. Sénégal gépp nag démb taxaw nañ fa démb, waaye rawatina nag Pastef. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na. Yewwi Askan Wi muy Wàllu, ñépp ñi nga xam ne ñëw nañ fa démb, teg nañ leen bët, ñépp gis nañ leen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu ngi leen di jaale suñu mbokk, suñu mbokk deret, suñu kilifa, suñu xarit, jàngalekat alxuraan ba, ku maandu ka, ku jub ka, imaam Alioune Badara Ndao. Yal na ko Yàlla jégal te yërëm ko. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yépp. Ñu ngi koy jaale itam monsieur le président de la République, ñu ngi lay jaale sa frère, sa dëkkandoor, sa mbokk, sa mbokk doomu baay, imaam Alioune Badara Ndao, ñu ngi la koy jaale. Madame le président de la République, ñu ngi leen di jaale seen mag, seen mbokk wala seen rakk, lu ci mën a xew rek, ñu ngi leen di jaale imaam Alioune Badara Ndao. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yépp, ñaan Yàlla jéggal ko. Ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di sant nag ñi nga xam ne dañu naan ràññee ci dëkk bi, ñuy taxawal lu baax, ñëpp xam leen, ñu nekk ay gaynde. Xam naa dafa mel ni sax maam yee leen yónni, ku mel ni Dame Mbodj, ku mel ni Clédor Sène, ku mel ni Abdou Karim, ku mel ni Xurunxaan, ku mel ni professeur Cheikh Omar Diagne, ku mel ni imam Mamadou Lamine Dramé bu DSTV, ku mel ni oustaz Malick Dramé bu Ahlulaay, ñëpp fàttewuñu kenn. Yàlla nañu leen Yàlla fayal taxawaay guddeeg bëccëg. Yéen a ngi ci rajo yi, yéen a ngi wax, yéen a ngi dàq lu bon di indi lu baax. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum.